Voilà, nee na li moo nekkoon actu du jour. Xëy na yokku ci rek ne ministère des Transports tamit, ñoom it gën nañu yokk daan yi, parce que léegi si li ñu sant nit yi ci wàllu dem beeg dikk, bu ñu ko defulee, am na ay amende yu leen ci fekk jëm ci 1 million ba 5 millions de francs CFA, nee ne.
En tout cas, am na solo dool. Donc revenir un peu par rapport ak invité bi mu joxe juste kàddoom juste par rapport à la situation des entreprises di
Tout à fait, parce que bi mbas mi amee rek, am na ay mesures de riposte yu nguur gi daal di jël. Alors tey, si mesures sociales yooyu ñu jël, est-ce que travailleurs yi cëral nañ leen ci bu baax a baax?
Mais boo gisee président de la République, ordonnance bu mu njëkk a jël muy ordonnance 01 2020, ñun biñ demee, ñun ñoo ko wax. Dañ ko ne loi d'habilitation yaa ngi ko yóbbu Assemblée nationale. Boo demee, da ngay buñ ci génnee, da ngay jël ordonnance, parce que ordonnance mooy remplacer loi ci période d'urgence. Ne ko ordonnance boobu dafa war a encadrer dañuy wax article L65 code du travail. Kooku dafa wax ne chômage technique, maanaam bu ko laajee, njaatigi bi mën na woo liggéeykat bi ci waxtaan ci kanamu délégué yi, ne leen dañuy wàññi nangam nangam, wàññi solde yi, ñu d'accord ci. Ñu ne daf leen di informer nag. Informer boobu, dañ ne bu demee day yëgal inspecteur du travail. Ñu ne loolu dafa doyul, parce que bu fekkente ne njaatigi am nag caay-caay, dañuy yaakaar ne du fulaal liggéeykat bi. Gën a président de la République, da ngay def mesure boo xam ne nangam ca la ñu waxoon ne sax nañ ko bindal pour mu xam comprendre wul affaire yu baax, parce que dañ ko jox disposition loi, l'article 65 loi 97 17 portant code du travail. Mu ne loolu ci loolu dina ci tënku bu fekkente ne élément yi leer na ci moom. Moo tax mu génne ordonnance bi. Donc ci loolu, yaakaar naa ne fayda dañ liggéeykat gi. Tey jii boo xoolee tamit li may wax naan coronavirus bi, aspect positif bi ci am moo di day wax ak li tubaab suñu ADN. Tey ba ñuy saytu di seet, par exemple Sénégal, dañ ne woon 15 milliards la ñuy yaakaar ci ñiy contribuer. Tey ñu ngi ci 19 milliards ak ñaar ci ñuy contribuer. Ça veut dire que Sénégalais yi jël nañu responsabilité na li ñuy def xaalis ci loolu, maanaam solidarité, gunge ñi nga xam ne dañoo néew doole. Mais li gën a jafe ci liggéeykat moo di liggéeykat du liggéeykat comme ñun liñ naan secteur urbain structuré, liggéeyu tubaab. Xam nga dafa am ñu ëpp ñoo xam ne informel la ñu. Xam nga toog sa kër faatu, amoo loo lekk, wala nga dem ci biti feebar bi faat la, nit ñi dañu war a arbitrer entre les deux. Loolu moo tax.
Mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel bu baax ci patronat bi ngir ñu respecter li nga xamante ne ni président de la République wax na ko? Parce que fan yële passé, ñi ngi dégg travailleurs yi nekk King Fahd Palace di alerter le chef de l'État.
Non, xam nga njaati gi déjà ba ordonnance bi génnee rek, ñoom ñëpp dañuy woote naan yéen li ngeen def ah tegu leen ni ñu doon waxtaan nangam nangam ak ci nangam. Waaye nag xam nga li olof yi naan ko gunge borom mbir buy daw, bu dawalee soxla ngay daw. Donc ñun dañu jàpp ne ñoom seen bopp dem nañ ci chef d'État, ñoo ñu fa jiitu, wax na lañ fa wax, ñun xamuñu ko. Mais ñun ba ñu demee, ñun liggéeykat yi ñoo ñu yónni woon, loolu lañ fa doon doxal, ñu wutal leen yoon boo xam ne. Maintenant nag li nga wax am na, am na njaatigi yoo xam ne yaakaar naa ne commencé nañ ko bu yàgg. Am na ñu ne woon dañuy joxe 50 %. Ñun sax 85 % lañ doon laaj, laaj ñu woon 70 %. Donc état président ne nañ joxe 70 %, président de la République. Mais ñun ay liggéeykat lañ, dañu ànd ak ay liggéeykat, dañu ànd ak xeetu liggéeykat yoo xam ne dañu am ay soxla, surtout ñi nga xam ne seen payoor dafa fajul soxla yi. Donc ñooñu tax na ba dañ leen di bàyyi xel. Ñun nag dañu am tableau boo xam ne ca la ñuy xoolee entreprise yi nga xam ne dañu am, parce que boo seetee hôtellerie moo gën a sonn ci affaire bi, ak tourisme bi, ak ñi nga xam ne ñooy avions yi ñuy naaw, ñoo gën a sonn ci affaire bi. Am na ñoo xam ne indi kii bi laalu leen, jiyee ji laalu leen, amul impact ci seen liggéey, yàqalul entreprise bi dara. État bi jël ci ay mesures yoo xam ne xëy na léegi ñoom dana leen arrangé. Mais lépp solo moo di njaati gi génne 2 dërëm Sénégal, 20 la fay wut. Donc puisque 20 lay wut ci doole ak travailleur la koy jéem a wute. Ñun loolu moo tax ñu ne président boo gungewul affaire bi, problème dina juddu. Ci la waxee ne dina jël ordonnance bi. Ci ordonnance boobu moo jëkk, moom ordonnance boobu mu jëkk a jël.
Mais justement dafa am chef d'entreprise quand même yu bëri yu jóg di wax par rapport à cette mesure, parce que jàpp nañ nekk tey jii, c'est juste une question que je pose, boo xamante ne revenu amul, production amul, tey jii naka la kooku war a def pour fay ses employés?
Non, écoutez, xam nga entreprise bi doo ma ne yow par exemple tey jii doo ñëw ne weer wi fayuñu ma, sama waa kër du ñu dund. Loolu wax la rek, parce que tamit entreprise bi engrangé na xaalis ba mën a def face à travailleurs yi. Su dul loolu, entreprise dina nekk ci jafe-jafe, dem banque, dem nangam. Loolu mooy entreprise. Entreprise di càkkee na xaalis booy denc le trésor. État bi, tableau des opérations financières de l' état, salaire yi ñuy fay du lu ñu denc ci kees, mais dafa am circuit yu dox di dox dox ba xaalis génn. Mais lépp solo moo di ñoom seen bopp bu ñu waxee loolu, état bi jël na ay mesures fiscales ñoom leen yombalal loo xam ne dootuñu ko fayeti. Institution sociale yi nga xam ne dañ doon natt, nee nañ leen ñu bàyyi liñ daan natt.
Kenn du leen pénaliser te yooyu yëpp. Donc loolu dafa mel ne niroo na ne ñu ngi leen di gunge ci mbir bi, mais tey jii ku ci nekk day am volonté parce que da ngay
Mais est-ce que soo produirul di nga mën am xaalis boobu yëpp?
Waaye boobu non, pour xam nga production elle est protéiforme li tubaab bi di wax. Production beneen façon la, parce que boo nee mënul loo produire du tout du tout, nga tëj entreprise bi dem, mais tëjoo entreprise bi, yaa ngi produire. Maintenant kay li ngay capturer, li tubaab bi di capturer, maanaam li ngay jël, peut-être que dafa dul tolloog la nga daan jël, mais dina dafay wàññeeku. Moo tax ñu ne la dañ lay bàyyi nga fay 70 % pendant 3 mois. Yàggul. Léegi nag bu ñu paree.
Yàgg na, yàggul par rapport.
Pardon?
Ma ne yàgg na, yàggul 3 mois.
Non, 3 mois yàggul ci exploitation. Entreprise nag bu mënul résister 3 weer, ça veut dire que da ngaa war a faatu. Loolu moom amul problème. Mais li ma jàpp moo di nañu góorgóorlu rek, bu ku nekk nekkee de bonne foi, maanaam entreprise bi di woon travailleurs yi mu leer. Nga xam nga bu fekkee ne yow da nga nekk jafe-jafe, gis njaatigi bi mu jëndal soxnaam ñaari oto, njaatigi bi ci entreprise bi, njaatigi def leneen ak leneen, di voyager avion fu mu neex, di dem tukki, di yóbbu waa këram, def nangam nangam, mais boobaa da nga naan xëy na lee entreprise bi war def ko. Dafa mel na nga ne sa kër tey na ñëpp war dama may jafe-jafe, say doom saa yi ñu yeewoo fekk ay poche ginaar ci mbalit bi, nañ ne kat yow li ngay wax
Dina am ay chef d'entreprise yuy dal sa kaw de, parce que dinañ jàpp ne que peut-être mën nañ am yeneen source de revenu yoo xamante ne bokkul ak entreprise bi dara, te bëri na fi. Te bëri na ci réew mi.
Xam nga kooku sa gis-gis la rek, mais entreprise bi ni muy doxee ci biir, am na ñu bari entreprise dañoo bari façon ñëpp. Am na ñu bari ñoo xam ne ay recette la ñu andi nii. Am na entreprise yi dañuy xëy suba di démerder, di am ay production, di am ay marché extérieur, am na lépp. Donc li ci nekk moo di kenn waxul ne entreprise dañuy faatu. Man dama xam ne dama yaakaar ne entreprise pour mu am, pour liggéey, il faut que mu dund pour que liggéeykat am. Bu entreprise amul, liggéeykat du am. Mais entreprise dañ leen di gunge, leen jàppale, di waxtaan ak ñoom balaa ñu président de la République leen woo di ñu woo. Fekkoon nañu commencé woon waxtaan ci mbir mi naka lañ koy dogalee. Ca boobaa ñoom ba ñuy dem waxu yëgul.
C'est que par rapport ak li nga waxoon tout à l'heure, par rapport ak yeneen source de revenus yi, je veux juste introduire foofu benn affaire. Dañ ko gis fan yii yëpp, PCC yi ñu ngi doon kaas ay salaires yoo xamante ne ay arriérés yoo xamante ne dañ leen ko amel. Pourtant Yérim Sow, on va dire que c'est quand même un milliardaire, pourtant ñu ngi jooy waxu 24 mois wala lu ko ëpp sax mois de salaire.
Waaw, xam nga loolu lonkul ci coronavirus. Xam naa ay njaatigi yoo xam ne dañoo tàmm liggéeykat, liggéey loo liggéeykat te duñ la fay. Loolu dañ ci yàgg, parce que ku yore entreprise, bu fekkoon te Sénégal dañuy sanctionné ku mënoo yore fortune ne maa ngi yore ay milliards sama compte, bàyyi ay borom kër ñu toog fi amuñu lu ñu lekk.
Non, c'était juste pour dire que en fait c'est pas parce que propriétaire bi am na xaalis que dafay jël ci xaalis ci poche am pour fay employé yi.
Waaw, mais muy liggéeylu ay nit am xaalisam, moom mooy résultat jël dafa lu tax lu fekk ba entreprise dafay bénéfice mu koy jël moom.
Sauf que entreprise nekkatul alalu boppam.
Pardon?
Ma ni sauf que entreprise nekkatul alalu boppam.
Mais entreprise ay actionnaire ñoo ko yore. Ou mu nekk actionnaire majoritaire, ou mu nekk ak moom mu nekk actionnaire unique wala yeneen actionnaire.
Mais Mais monsieur Sock, man leen rek laa lay laaj, parce que seen mesure bi ngeen wax ni yéen a ko dicté président ba mu mujj def ordonnance boobu, est-ce que am na pertinence bu ñu xoolee ni factuel bi ak existant bi fii Sénégal, entreprise yi nga xamante ne da nga fay dem fekk fa ay salaire, ay contractuel bëriwul.
maanaam conseil d'administration.
Tey jii ñu bëri ci yenn entreprise yi fexe nañu ba profiter ci Covid bii nii, dàq seen ay employés te dara du leen ci fekk. Ordonnance bi ngay wax nii, c'est vrai que c'est bien beau, mais day fekk nga nekk situation bu régulière, da ngay am contrat bu la lié ak entreprise bi. Ñu bëri ci ay Sénégalais ñi ngi liggéey ci ay entreprise, non seulement am ñu contrat, am na ñoo xamante ay stagiaires nañu woon, ñu continuer di leen fay. Tey jii situation bi ñoom ñëpp dañ leen écarté comme ça, alors que état joxe na xaalis pour aider yenn entreprise yi. Entreprise yooyu dañuy jël xaalis bi def ko seen poche.
Xam nga tey jii boo seetee ci àddina bi ak coronavirus bi, dernière analyse bi BIT démb, Bureau international, dafa ne àddina bi tey 305 millions, maanaam 305 millions liggéeykat ñoo ñàkk seen liggéey, mooy monde bi. Loolu dafa dëppoo coronavirus bi. Mais yow li ngay wax jotewul ak coronavirus ak période bi, jotewul ak ordonnance bi. Loolu dafa nekk diggante liggéeykat bi ak njaatigi bi.
Waaw, moo tax man leen ndegam am na pertinence, vu que ni yow am na Sénégalais yoo xamante ne wala lu ëpp ci ay Sénégalais yuy liggéey ci ay entreprise amuñu ay contrat. Kooku boo koy protéger dinaan entreprise bi fexeel ba nga respecté lii ak lii ak lii. Délégué yi ñuy wax noonu, ay syndicats yi ñuy wax, du entreprise yëpp am syndicat. Am na yenn entreprise yoo xam ne boo xalaatee wax syndicat ci saa si, yow ak ñooñu ñëpp nañuy Abal nañuy dàq te dara du leen ci fekk. Donc loolu moo nekk Sénégal. Est-ce que tey jii jar na ngeen di indi ordonnance di mel ni situation bu ñu nekk dafa nekk une situation normale, que ñëpp ñu ngi respecté ak yelleef doomu aadama yi, situation bi, alors que demewul noonu?
Mais sëriñ bi, kooku loi bi moo ko jëkk a wax. Xam nga code du travail, xam nga ko, le code du travail, article 100 dafa ne buñ demee ci jamono loolu chômage la, période bu particulière la. Ñu ne chômage technique lañ ko tuddee ci biir. Ñu ne chômage technique boobu, njaati gi dañoo war a waxtaan ak liggéeykat yi pour def nangam ak i nangam ak i nangam. Am na ay njaatig yoo xam ne dañ ne 100 bu ne 40 la ñuy joxe. Ñun ñu dem ne nañ ko encadré, maanaam lañ daan joxe. Loolu dafa exister. La ngay wax contractuel, am na ñoo xam ne nag, mais ñooñu lié wuñ ci ordonnance bi. Ñuy fayeeku la ñu wax ne dañuy lié ci ordonnance. Leneen li ngay wax ci yeneen disposition code du travail la nekk, maanaam nombre de contrats durée déterminée. Te boobu boo seetee bi fi Martin Kiss ñëwee ñuy bind loi 97 17, daf ci am ñoo xam ne dañ ko génnee woon. Mooy par exemple bu njëkk ba, loi 61 34 bu njëkk ba, dañ ne woon article 35, article 47, boo amee ñaari contrat dañ la war a embaucher. Léegi loolu dañ ko dindi. Waaw, léegi contrat durée déterminée dafa am durée. Donc boo paree, buñ ko waree gàttal, dañ la war am lu ñu lay fay. Mais am na ñoo xam ne tous les jours, gis nga tey jii industrie alimentaire, mais yenn saa yi boo ko sa xool day fudd, da ngay gis koo xam ne dafay nekk ñu di ko liggéeyloo liggéeyloo, mu xëy sëy fa, am fa doom, kooku doom ja màgg di fa liggéey ba bu sëtam di fa liggéey ak yooyu, dañu bàyyi leen ci l'empire d'un contrat déterminé, parce que dafa am, xam nga, dañuy bind ci code bi ñu ne dans les entreprises dans lesquelles il n'est pas d'usage de recourir au contrat durée indéterminée. Xam nga loolu faiblesse loi bi la. D'usage mooy lan? L'usage en droit du dara. Ñu ne entreprise boo xam ne amuñu usage yu recruter ay nit. Donc loolu ñu ne ñoom dañ leen di bàyyi ñuy def ay contrat durée déterminée ak na. Donc loolu c'était la condition pour que ñu Sénégal am di am ay financement. Mais dama jàpp ne tey liggéeykat dafa am ñu leen war aar, te article ordonnance boobu dafa baax ci aar liggéeykat yi. La preuve, am na liggéeykat yoo xam ne tey ji fayeeku nañu ci loolu, te bu ordonnance bi amul woon dañu fayeeku seen njaat yi commencé de. Maintenant am na ñuy dax, mais loolu xeex la. Nag li ma leen wax ne 350 millions de chômeurs am na tey yu bees yoo xam ne démb la BIT génne chiffre yi, moo wane ne am na foo xam ne taxawaay boo xam ne ñu war tax, mais l'ordonnance dafa am pertinence. Buñ ko deful woon jëyee ji yokku.
Alors ñu bàyyi peut-être Omar Faye mu wax moom lan la ci xalaat par rapport ak situation bi. Ñu bëri jàpp ne que peut-être dañoo waroon encadrer mesures yi parce que patronat bi ñu ngi jooy d'une autre part.
Non, man ci corona bi lay wax d'abord. Parce que def nañ évaluation. On a parlé du nombre de cas.
91 aujourd'hui.
Cas yaa ngi commencé yokku. Mais nee na dafa am lu ma jaaxal diggante démb ak tey. Lu ñu bëri seetluwul te lu ñu war a waxtaane la.
Muy lan?
Dafa am benn waay bu ñuy wax Moussa Thior. Un docteur bu def une déclaration. Wax na nañu bàyyi virus bi mu circuler ci dëkk bi.
Ak effectivement ak docteur Sila Thiam.
Sila Thiam, Thior la wala Thiam?
Ñoom ñaar.
Sila Thiam, ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, ñu ne nañ bàyyi virus bi mu circuler ci réew mi, nit ñi dox génn dem.
Immunité communautaire.
Immunité communautaire boobu, si la ñuy éradiquer virus bi. Mu jaaxal ma lool. Docteur, loolu jaaxal na ma trop. C'est-à-dire moom fi mu ko teg mooy nous avons une population jeune. Bu virus bi duggee xale yi, xale yi ak seen anticorps dina leen permettre ñu rey virus bi ba du dem ci mag ñi. Ñi nga xamante ni ne ils sont vulnérables. Loolu nag créé na zizanie, créé na doute dans l'esprit des Sénégalais. Ba ñun effort yi ñu defoon, toutes ces mesures préventives yi ñu defoon pour jéem a xool nan la ñuy endiguer maladie bi, déjà Sénégalais yi ñaaw nañu njort ci loolu. Parce que liggéey bi ñu liggéey yëpp ba léegi nii fu mu nekk nii dafa mën a dara baaxu si. Waaw, mais déclaration bi kooku def, sentir ñu aucun technicien bu apporter réplique. Gisuñu ministre de la santé mu def réplique, gisuñu président mu def réplique. Te loolu dafay mën na kon kii li muy wax dëgg la wala du dëgg.